أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te di leen dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, di ñaan sunu Boroom saxal nu ci yoonam wu jub bi muy as-siraat al mustaqim, te dëgëral nu ci. Di ñaan sunu Boroom jéggal nu sunuy rëcc-rëcc te nangul nu sunuy jëf yu baax te fulal nu ko. Di ñaanal sunuy way dawlu, suñ Boroom dolli leen yërmandeem ak njëggalam. Waaye di ñaanal it bokki jullit yépp yi nekk ci ay xat-xat ki jafe-jafe, suñ Boroom subhaanahu wa taala Yàlla na teggil leen ko, rawatina bokki jullit ya nga xam ne ñoo nekk ca Palestine. Yàlla na suñ Boroom dikk leen ak ndimbalam, xettali leen ci kaw noon yu bon yooyu te defal leen ak yëkkatiku. Tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene fàttalante tey mooy tomb bi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon ci ajuma ji wees, muy mbonuk njaalo ak i jeexitam. Mu mel ne indi woon nañ ci ay mbir yoo xam ne day wane bon gi nga xam ne bàkkaar boobu bon na ko, ba tolloon ci ne bàkkaar boobu yi kat ku koy def day bokk ci ñi nga xam ne suñ Boroom subhaanahu wa taala da leen a dikk ab mbugalam mu tar ca sawara, wal iyaasu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne am na bis ci guddi ñaar dikkal ma, ñaari waay dikkal ma, ne ma: "Yow yonent bi, jógal ñu dem." Nee na ma daal di jóg topp leen, ànd ak ñoom ñuy dem. Nee na ñu dem ba yegg ci ab fuur boo xam ne ma ngay tàkk ca biir, ñuy dégg ay yuuxu yu tar nekk ca biir, am ñuy yuuxu ca biir. Nee na ma daal di yërndu fuur boobu, xool ba xam ñan ñoo fa nekk. Nee na ba ma xoolee ca laa gis aw góor ak aw jigéen woo xam ne ña nga raflewu, def yaramu neen, nekk ca biir aw sawara soo xam ne day tàkk ca seen ron ya di leen lakk. Nga xam ne sawara soo si saa yu tàkkee di leen lakk rek moo waral seen yuuxu yu tar yooyu. Nee na ma laaj ñaar ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon, ne leen: "Ñii moom ñooy ñan?" Ñu ne ma: "Ñii de ñooy ñi nga xam ne ñoo daan def ak njaalo, maanaam njaalokat yu góor yi ak yu jigéen ñi ñoo nekk ci fuur bii ñu leen di mbugal." Bokk na it ci mbir yi wane ak mbonam moom bàkkaar boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yoo xamee ne nit ki mi ngi koy def, waxtu woowee mu koy def moom tàqalikoo na ak ngëm Yàllam, ak imaanam dañ na ci moom. Mu wax ne: "Laa yasni azzaani xiina yasni wa huwa mu'min." Wax ne ki nga xam ne day njaalo, waxtu wi mu njaalo day, waxtu woowee moom nekkatul ku gëm Yàlla. Ba tey mu wax ne: "Ida zana al abdu xaraja minhu al imaanu fa kaana fawqa rasihi ka dulla, fa ida xaraja min dalika al amal aada ilayhi al iman." Nee na nit ki day waxtu wi nga xam ne mi ngi toggoo bàkkaar bu bon boobu day, bu boobaa imaan muy ak ngëm Yàlla day génn ci jëmmam. Nga xam ne bu ko mënoon a gis day mel na takk ndeer boo xam ne day génn ci jëmm ji naaw dem, ba keroog muy bàyyi jëf ju bon jooji ak ngëm Yàllaam di doog a dellu si. Loolu liñ ciy jàngate mooy ki nga xam ne def na loolu, bu ko suñ Boroom nattoo woon mu faatu ca loolee day, kon safaan ba la jëm. Ndax képp koo xam ne moom ak imaan muy ngëm Yàlla génn ci yow, ngir nga am loola sofe ëllëg lu jafe-jafe lay doon. Moo tax kon Saa yoo xamee ne nit ki toggoo na ko rek, bu mu yeexe li ñuy wax ak tuub, bu mu waxit ne li ma koy def kat bari na, su ma tuubee suñ boroom du ma jéggal, loolu ëpp naa def. Kon daal jullit bi saa yu defee bàkkaar rek, la ko cay dimbali mooy mu gaaw génn ca te tuub ko, tuub bu sell, donte da cay dellu 100 yoon ci bis bi sax, teewul saa yu ko defee rek na tuub tey yaakaar yërmande boroomam. Ba tey bokk na ci liy wane ak mbonam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yoo xamee ne bàkkaar boobu fes na rek, dem na ba siiw ci aw xeet, suñ boroom dana xërtal ci ñoom xeeti jàngoro ak xeeti mbas yoo xam ne ña leen jiitu woon sax xamuñu ko. Lam tadhari alfaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinu biha illa fasa fihim altaaun wal awjaacu allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw. Nee na saa yoo xamee ne ñaawteef feeñ na ci aw nit, ñu siiwal ko ba jàppeetuñ ko lu aay, xamal ne suñ boroom dana siiwal ci ñoom am mbas, xeeti jàngoro yoo xam ne ñi leen jiitu woon sax xamuñu ko, aku xiif. Loolu nag lu yomba xam la, ndax am na xeeti feebar yoo xam ne day mel ne ci bàkkaar boobu rek lay sosoo, wala ci la ëpp li ëpp bu ko nit amee ñaare ci ñàkka téye boppam la koy jële. Ku ne it gis na xeeti tawat yi nga xam ne mooy feeñ ci jamono ji nga xam ne ñañu jiitu woon xamuñu ko. Loolu lépp yonent bi nee na li koy waral mooy bàkkaar bu bon a bon feeñ ci aw askan, ñu bàyyi ko noona, garaawalatuñu ko ba mel ne loo xam ne dafa mujj mel ne lu dagan. Loolu mooy indi suñ boroom wàccee ci ñoom mbas akub xiif. Bokk na it ci yi nga xam ne day wane ak mbonam, muy saa yu feeñee ci aw askanit suñ boroom day xërtal ci ñoom ak faatu gu bari, maanaam dee gu bëree bëree bëri. Loolu nag lu yomb xam la moom it. Ku ne gis na jamono ji ni nga xamee ne dee noonu la bëree ci xeeti anam yu nekk nag, ma nga cee jaar di am. Wala zaharat al faxisatu fi qawmin qattu illa salata allahu alayhim al mawt. Moo tax bàkkaar doon lu bon, ndax yow mi koy def la muy jur du yem ci yow rek, li wolof naan ay du yem ci bopp boroom, waaye day mel ne yow ma def loola da nga lor sa bopp, loraale aw askanu lëmm. Ca jamonoy Seydina Muusa am na ci aw xeetam ku toggoo woon bàkkaar bii, nga xam ne moom Seydina Muusa ba mu teree njaalo ci lu fës, moom waajoo ji dafa féttarlu dem xool jigéen ja gën a rafet, mu jàpp ci ab loxoom ñëw ba ci Seydina Muusa ne ko xanaa kii de su ma nee dinaa njaaloo ak moom danga ma ko tere. Seydina Muusa ne ko waaw, njaalo day daganut, suñu borom da koo tere. Mu ne ko waaye kii day taaru na taaru goo xam ne moom munoo maa tee dem njaaloo ak moom, daal di dem njaaloo ji ak ndaw soosi. Waaye jamono joojee nga xam ne ma ngay def bàkkaar boobu, xeetu bani Israil suñ borom wàccee woon na ca ñoom am mbas moo xam ne daanaka xaw tuut ñu jeex, nga xam ne kenn moo gis coono boobu yi nga xam ne ñu ngi koy dund te kenn nit rek teg leen ko, kooko jël ab xeejam fekk leen fa nga xam ne fa la ñuy defee bàkkaar boobu, dem leen ko ba mu sar, mu génn yëkkati leen ca kaw, xamal suñ borom ne ko ndax bàkkaaru waa ji rek moo tax nga ndara alak aw xeetu lëm. Kon loolu day wane ne kat ëpp na ñuy seetaan mbir mu mel noonu ci ab société di ko bàyyi muy jàll, wala di bàyyi muy jàll it lépp loo xam ne day jàppandal yoon yooyu. Mu mel ne jamono ji ñu toll mbir yi jàppandal ak a doyadal bàkkaar boobu dafa bëri lool. Tàmbalee ko ci télévision yi nga xam ne toujours ñi ngi teg ay xeeti série yoo xam ne lañ cey jàngale du dara lu dul ak woyafal ak njaalo rek ci xeeti anam yu nekk. Waaye it ba ci internet nga xam ne tey am na ay site yoo xam ne sax loolu rek moo ko tax a jóg, Ay jigéen ak i góor yu rafle nekk fa di def seen jëf yooyu. Mu mel ne réew yi nga xam ne sax ñoom jaar nañu yoon, am na ci yoo xam ne boo ko bëggee recherche ci seen internet dañ koy bañ. Waaye day mel ne ñun suñu réew yu néew doole yi moom àgguñu foofu, wala boog xëy na protéger seenu ñoñ jarul leen yenn sites yi ñuy bañ mu fi dugg, ndax loolu lu manu la, lu manu la. Ni nga xamee ne nit dana def dara ci internet bi, balaa caa noppi ñu localiser ko, xam fa mu nekk, man koo jàpp yóbbu. Noonu it lañ mënee woon site yooyu yi nga xam ne ci yooyu rek lay dox, ñu fexe ba interdire ko ba nga xam ne kenn dootu ko mën a tee recherche ba dugg ca, wala boog boo koy recherche ci sa dugg dana am ay xeeti laaj yu ñu lay laaj yoo xam ne magum jëmm rek moo ko mën a tontu ngir mën caa dugg, waaye xale moom du ca mën a joti. Kon aar sunu njaboot, fexe ba yoon yi nga xam ne mooy jàppandal yooyee duñ ca mën a yegg, loolu ama am solo, lu ëpp sàggane la. Bokk na ci it jullit bi fexe bay damm ab gisam ci lépp loo xam ne lislaam da koo tere mu xool ko, rawatina ci xeeti jigéen ñu rafle ñi, moo xam nag ci wépp melo wu mu ko mën a xoole. Buñ la wax ne nit ki kat dafa war a damm ab gisam ba li ngay romb ci mbedd mi rek ci ngay war a sëgg, waaye ba ci sa téléphone sax liñ image yi ñu ciy xool moo liñ lay tere ci dund gu dëggu gii rek ñoo yem, ñoo yem. Kon bul jàpp ne niñ la teree xool jigéen ju rafle nii jëxërën nga di ko gis, noonu it lañ la teree nga di ko xool ci sa téléphone. Loolu da cay dugg. Da ngay gis ne jigéen lislaam da ko fonk lool ba tere ko muy génn ci mbedd mi ci yenn anam yi. Waaye da ngay gis ne léegi téléphone moom dem na ba may jigéen gi mu nekk ci buumu sëy di sëy ba noppi continuer di génn ci mbedd mi, di génn ci pénc mi ci anam goo xam ne lislaam da koo tere. Am ci boroom kër yu ñàkk fayda yoo xam ne sax seen vidéo soxna yooyee ñoom ñoo koy jël di ko tas. Vidéo boo xam ne soxna si dafa waaj ba mel na mu war a mel, génn def vidéo boole ci ay wayam ak i feccam ak i yu na mel, mel na kuy jaayu te am boroom kër, yónnee ko boroom këram, boroom kër ga sax moom jël ko moom statut ko ko far benn yoon. Loolu di wane sunu doyo di ngëm, di wane sunu doyo di xam sunu bopp ak xam sunu diine. Nga xam ne jigéen ñi foo dugg ci internet bi rek xàmmeetoo ku am boroom kër ak ku amul boroom kër. Dem nañ ba jàppeetuñ ko dara. Te sunu borom waxoon ci alxuraan ne jigéen ñi nañuy toog ci seen biir kër yi bu ñuy génn génnu jaahiliya. Génnu jaahiliya mooy lan? Mooy jigéen joo xam ne dafa waaj wàccaay woo xam ne boroom këram rek la sharia may mu gis ko, wàccaay woowee nag mu jël ko moom génnee ko ca mbedd ma. Kon mel ne ne am na col goo xam ne bu ko nit ki soxnaam soloon bëgg koo génne ci mbedd mi mu bañ, waaye bu ko defoon vidéo moom mën na koo sax estatil ko ko. Qul lil muminina yaxuddu min absarihim wa yaxfasu furujahum dalika aska lahum inna allaha xabirun bima yasnaun. Waaye wa qul lil muminaati yaxdudna min absarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kon alquran ni mu digalee góor gi mu damm ab gisam ci lépp loo xam ne dafa xaraam, noonu la ko digalee jigéen gi. Waaye it dollil ca jigéen gi ne ko moom sabtaar moom bul ko génnee mukk ci mbedd mi, sabtaar bul ko génnee mukk ci mbedd mi. Bokk na it ci yi nga xam ne moo mën a dimbali nit ki ba du yegg ci def bàkkaar bu bon boobu, muy wattandiku jaxasoo góor ak jigéen. Wattandiku jaxasoo góor ak jigéen, loolu moom dem na ba daanaka jàppeetuñ ko dara. Ñaare ba ci mbooloo yi nga xam ne wàllu diine moo ko tax a jug sax, da ngay gis ne góor ñaak jigéen ñi dañ fay jaxasoo. Moo ne day waxuma la jigéen di jaxasoo ak jàmbur bu jigéen ak jàmbur bu góor, waaye sax mbokkam mi ko jege sax lislaam taral na ba ne sax bu mu di dugg ci aw jigéenam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne iyaakum wa duxula ala nisa. Fa qaala rajulun min ansaar ya rasulallah afaraayta alxamwa? Qaala alxamwu almawt. Yonente bi dafa wax ne maa ngi leen di dénk ngeen di bañ di jaxasoo ak jigéen ñi, di tàbbi ci biir jigéen ñi, di dugg ci néeg jigéen ñi. Am ku ko laaj ci waa ansaar ne ko yow yonente bi yàlla bi, xanaa loolu moom say jegeñaale bokkuñ ci, maanaam sa jigéen ñi nga xam ne moom yow Mag nga ci ñoom wala bàyyi nga ci ñoom wala rakk nga ci ñoom, xanaa ñooñu moom bokkuñu ci. Yonent bi ne ko jegeñaale mooy ak dee, dee mooy jegeñaale. Loolu day feeñ ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ba muy tere tabbi ca kër jigéen ña. Wax nañ ne maam Thierno radiyallahu anhu ba ko sëriñ bi teree da ko xamal ne ko tere gi kat mooy ngay tàbbi ca sa néeg waajur wu jigéen moo tax ñuy tere, waaye tàbbi feneen ci beneen néeg moom loolu xel xalaatu ko. Kon jaxasoo góor ak jigéen lu ñu war a mat wattandiku la. Jamono nag toll na foo xam ne complexe geeg ñàkk xam sa diine yegg na ci tey joxante loxo góor ak jigéen moom day mel ne loo xam ne lu dagan la, lu aayul, lu dara nekkul. Da ngay gis sax koo xam ne dana koy wattandiku di ko bañ ba toog ci ab jataay sax jigéen ñëw tàllal ko loxo mu yëkkati loxoom ne ko jàpp nuyu, te loola dara warul ko lu dul xëy na lii kat su ma ko deful danaa ko rusloo wala dinaa rusloo ñi ma toogal. Yaakaar naa ne nag daw mbugalum Yàlla sunu boroom moo gën a yey ci sàkku ngërëmal mbindeef. Waaye weesu nañ sax ci jamono ji ñu toll ci joxante loxo jigéen, waaye léegi maanaam jàmbur bu jigéen day taxaw, jàmbur bu góor ñëw nuyu ko, du ca yam waaye mu akolaat jël li xam teg ca bii, jël li xam teg ca bële. Da ngay gis kuñ koy def soxnaam sax moom mu noppi ca, ndax jàpp ne lii moom lu jamono laaj la, dara nekku ci. Te loola muy lu xaraama xaraam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatina Aysa nee na musumaa gis yonente bi loxoom laal loxob jigéen wala mu laal yaramu jigéen judul soxnaam, musuma koo gis. Ba ci bi jigéen ñi ñëwee di jaayanteeg moom ci lislaam sax, nga xam ne booy jaayante da ngay jël sa loxo teg ci loxol yonente bi, nee na booba sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ni mu jaayantee góor ñi nga xam ne dañuy jël seen loxo teg ci loxoom, defu ko ak jigéen ñi. Jigéen ñi moom dañoo bank seen yoxo mu jaayanteeg ñoom, waaye sax laalu leen. Kon loolu nag di li mata bàyyi xel. Te sàmm nu, jéggal nu suñuy bàkkaar. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.